Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaatu wassalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursaliin. Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa saxbihi ajmaciin. Allahumma axrijna min zulumaatil wahmi wa akrimna bi nuuril fahmi waftax calaynaa bi maxrifatil cilmi wa xassin axlaaqanaa bil xilmi wa saxxil lanaa abwaaba fadlika wanshur calaynaa xazaa'ina raxmatika yaa arxamar raaximiin yaa rabbal aalamiin. Mbokk yi bàyyi xel ci Sud FM seen rajo, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw bi ñu sante suñu boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi amaan mbégte ci dellu si waat ak yéen ci seen jotaay bii di Almisbaax. Ñu di ko amal fajar gu jot ci waxtu wi, ngeen ci ànd ak seen mbokku Mbàkke Sylla. Ginnaaw bi ñu sante suñu boroom subhaanahu wa taala ci xéewal gim ñu may bañ bokk yeewu ci jàmm, ñoo ngi koy ñaan mu may ñu ñu bokk yendu ci jàmm. Ñoo ngi amaan mbégte lool ci dellusiwaat ak yéen ci jotaay bi, di leen nuyu, di leen siyaare bu baax, di leen baalu àq, di leen baal, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu boole ñu jéggal, di ñaan mu nangul ñu sunuy jaamu, ñaan it mu jéggal ñu sunuy rëcc-rëcc. Ñoo ngi nuyu soppe Almisbaax yépp, soppe Almisbaax yi nekk ci biir réew mi, soppe Almisbaax yi nekk bitim réew, jàngkati alxuraan yi, jàngalekati alxuraan yi, di leen ndokkeelaat bu baax ci bis bu tedd bu màgg bi di bisu àjjuma, waaye di leen ndokkeel itam ci weer wu tedd wi nga xam ne ci lañ nekk di weeru koor. Ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu nangul ñu. Ñu ngi ci njeexitalu koor gi. Am na sax mbokk yoo xam ne tey jii bisu korite la ci ñoom, am mbokk yoo xam ne ëllëg ak jàmm mooy doon bisu korite, ndax dañoo gisul weer biñ ko séentoo, fas yéene mottali fanweer. Ala kulli xaal, ci jamono ju tedd lañ nekk, jamono yu wut tiyaaba lañ nekk. Yal nañ ci daje ngërëmul borom bi subhaanahu wa taala. Yal na yàlla musal ñu ci lépp loo xam ne day yàq ay jëf, rawatina coonoy koor gi nga xam ne moom lañ nekke woon, nga xam ne dañoo tënk saytaane, waaye mu nekkoon weeru promotion woo xam ne gan la gu bari ay teraanga. Gan gaa ngi nii di dem, gan la goo xam ne gan gu doon xiirtal nit ñi ci mbaax la, ci njàngum alxuraan, waaye ci saraxe, ci yi nga xam ne moo ci aju yépp. Moo tax ñu jeexale ko xiyaamu layli yiñ doon def, naafile taraweex yi, waaye yi nga xamante ne moo ci am ci ay taxawaay yépp. Yàlla nañu yàlla boole nangul. Ala kulli xaal, yiwu baree baree ci nekk, yàlla nañu dajeeg moom. Weeru koor bu tollee fii, liñ doon soññee jamono ji yépp dañoo nekk ci waxtoom dëggantaan, muy li ñu tuddee azaka muddi koor yi. Waaw, moom na ci ñëpp góorgóorlu rik, waaye bu ko kenn sàggane, ndax loo xam ne la day laabal koor gi ba noppi nga jariñ ci néew ji doole, loolu góorgóorlu ci farata la. Daa bokk ci thème yi nga xam ne dañ ko waggaroon, ndax Oustaz Alioune Sall ngi ci woon te doon ko jàngale njàngale mu am solo, te buñ noppee ci jotaay bi moo ciy dellusiwaat. Waaye ni yonent bi alayhi salaatu wassalaam ci wàllu solidarité ak dimbalante, loolu la ñuy jàngal, ndax dafa am asaka joo xam ne ñi am xaalis lool, xaalis boo xam ne jombul mu ëpp seeni soxla, ñu denc ko ba déwén, la ñuy wax ne leen nañ ko génnee jox ko ñu néew doole ñi. Loolu ñëpp duñ ko génnee, waaye Du matale ñëpp ci ñi néew doole. Asakay muddum koor nag dañoo bëgg bis bi nga xam ne mooy bisu iid, mboolem nit ñi yëg bis boobu, maanaam néew ji doole yi rawatina, maanaam génnee ko fexe ba mu àgg ci ñoom, rawatina teel a àgg ci ñoom am na solo lool, ndax mën na leen a fekk. Léeg-léeg nga dem ci jullikaay yi fekk fa yelwaankat yi ñu yelwaan. Su fekkonte ne asaka muddum koor nose wu na ni mu war a nose woo, bis boobu kenn du yelwaan, maanaam ñi war a yelwaan ñëpp dañ leen di jox lu leen doy, ñu loo xamante ne danañ ca mën a ngéejoo seen kër, mën a dundandoo feet gi ak nit ñi, ba nga xamante ne ñëpp a yëg bisu bànneex gi, ndax bisu feet la. Yal na Yàlla nangul ñu, waaye xiirtal ñu ci ñu mën koo génnee ba noppi moytandiku coow yi nga xam ne moo ci am. Ndax léeg-léeg ñun wuuteeg boroom xam-xam yi yërmande la, waaye ñun léeg-léeg mu nekk fitna ci ñun, ndax niñ koy jëlee mooy tax. Xam nga asaka muddum koor ci suñ bind yi ñu doon jàngale yépp ñu ngi doon wax ne mënees na koo joxe xaalis, te loolu du wax joo xam ne ñun dañ cee wéet, waaye bari na ay boroomi xam-xam yu ko wax. Imam Malik ci am njàngaleem waxoon ne kenn du ko joxe ci xaalis, waaye dañ koy joxe ca la waa dëkk ba la ëpp ca ñoom la ñuy dunde. May wax sama menn mbokk démb ne ko jubluwaayu yëf yi mooy fegal ñi ñàkk, maanaam seenu yëg seenu ñàkk ci bis bi, ngir mën a dundandoo ak nit ñi feet gi. Loolu nag bu fekkee mooy philosophie bi, la ci gën a gaaw te gën caa jàppandi ci suñ jamono ji, rawatina suñu réew mi ñun, mooy jox ko nit ki xaalis. Ndax xaalis bi moom mën naa soppeeku ji pombiteer, mën naa soppaliku ji soble, mën naa soppaliku ay ginaar, mën naa soppaliku yooyu. Waaye ceeb bi moom xëy na du lu muy togg ci bis bi, xanaa day dem wecceeku ji ko kon. Te bu boobaa njëggaak ya ca aju yépp mën naa teggee ko sax ci déggin wi nga xam ne wala philosophie bi nga xam ne moo taxoon asaka muddum koor mi jub. Su fekkoonte ne nag li ñu ëppoon ci li ñuy dunde ci at mi muy ceeb, bisu iid it ceeb la ñuy togg, doon dëkk boo xam ne li ñu ëpp ci li ñuy dunde ci bisu iid bi loolu la ñuy togg, bu boobaa moom joxe ko loolu mooy war. Bu boobaa joxe ko li ëpp ci li ñuy dunde mooy war, ndax bu boobaa boo ko joxee ceeb, bu bisu iid bi jotee ñëpp ceeb la ñuy togg, ñu togg ceeb. Waaye ñun li ëpp ci liñ doon dunde ci bi bisu iid ñëwut, bu bisu iid ñëwee dañ koy soppi. Moo tax xool bu baax nag boroom xam-xam yi, jaww jañ toogoon di wax, environnement baak yañ doon dunde, contexte yi ak ni muy sensé, loolu dina yóbbu boroom xam-xam yi def ay ijtihaad ngir yëf yi gën a doon loo xamante ne lu jàppandi la te gën a ñeel jullit ñi. Waaye loolu ñoom seen mbira. Léegi nag jërut indi benn problème. Yow mi nga xam ne dangaa génnee ceeb te natt li nga xamante ne moom la ñuy natt ca àndaar ya, génnee nga asaka muddum koor, ndax loola am na ay lay yu rëy yu wér ci diine. Yow mi nga xam ne dangaa génnee xaalis, natt ko ba mu toll ne bu doon ci ceeb lii la war a jar, nga jox ko ña ko yellool, génnee nga asaka muddum koor, ndax loola am na ay lay yu wér ci diine. Yéen ñaar ñëpp ku ci def loolu te noppi ne cell, la nga def lu baax la. Ki nar a am problème ba noppi indi nit ñi problème nag mooy ku def lenn li ba noppi jàpp ne loolu dong la ñu war a def. Ku defut loolu li nga def baaxut. Loolu moom lislaam mësta jàngalee noonu, te aw gis yi namit mësta doxe noonu. Yal nañu Yàlla musal ci loolu. Yal na Yàlla nangul ñu, yal na Yàlla nangul leen, yal na Yàlla jàppandilal ñu. Buñ ca noppee, fàttali gi nga xam ne bëggoon naa cee ñëw mooy li ñuy wax julli ayit. Julli ayit mën ngaa wax ne ay day ni muy ñaari ayit yépp, moo xam korite la wala tabaski. Ndax ayit, baat bi ñu tuddeek feet, mën ngaa wax ne mooy loo xam ne luñ baaxoo def la, loo xam ne day dem di dellu si waat. Nëga ni si daaw korite amoon na, ren jii korite am na, bu déwénee incha allahu taala korite dana am, yàlla nañ ko fekke. Julli giñ ciy julli sunna la, sunna, waaye sunna bu ñu dëgëral la. Sunna bu ñu dëgëral mooy sunna bu dëgër la, waaye àggut ci farata. Loolu moom ñi ñuy tudde jumhurul fuqaha, te muy mbooloom boroom xam-xam yi, ñoom day dëppoo nañ ci ne salaatul iidayni sunnatun muakkada. Ci kan? Ci képp koo xam ne jullik àjjuma war na ko. Képp koo xam ne jullik àjjuma war na la rek, sunna la ci yow, di doon sunna muakkada. Ki julli àjjuma war nag mooy ab jullit Mooy doon góor, doon ko amum xel, ba noppi doon ko mësër, ba noppi doon ko sax ca dëkk ba, bañ a doon gan, ba noppi doon ko wér, ba noppi nag mucc nag ci ngant yi nga xam ne dañ koy tere ci nit di ko yóbbu ci place boo xam ne mbooloo dañ fay daje. Am na yoo xam ne bu la dalee maanaam beroo la war, waaye wuroo dem di jaxaso jëg mbooloo mi. Ma bañ koo détaillé ndax tubarkalla wattandiku ak wormaalante. Kon képp koo xam ne ab jullit nga, julli ji it war na la, rawatina nag bu ca boolee doon góor, doon ko am xel. Am xel gi mooy mësër, waaye bu même bu mësërut buñ ko yóbboo def nañ tiyaaba ju rëy, waaye nag doonut luñ ko gàll ne sunna mu akkada. Mu bokk moom julli it ci symbole yi nga xam ne lislaam da koo am, maanaam sha'ira la min sha'airil islam, symbole la ci symbole lislaam yi di keno. Bokk ci feeñ yi nga xam ne jullit yi dañoo war a xir ci di ko jooxe ba noppi ànd ca ak mbooloo, ànd ca mbooloom jullit ma. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam da daan woo nit ña, daan ca soññee ci ñu génn dem ca julli kaay ya, rawatina julli iid yi. Loolu nag bala maa ñëw ci li ci topp mooy taxawaay bi nga xam ne moom la julli iid am, ndax day événement boo xam ne imaam day taxaw ci kanam mbooloo mi xutba, xutba boo xam ne du xutba bu àjjuma, waaye day def ab déclaration boo xam ne bari waa na lu ñu dund loo xam ne bisu iid bi danañ am sensu déglu ci kàddu ilimaan ji. Maanaam réew mi fi mu ne léeg-léeg dara xew fi ñu naan na sëriñ si wax, na sëriñ si wax. Bisu iid kon bis la boo xam ne kon danañ am kàddu, jox kàddu sëriñ si far force. Kàddu gi mooy ñu jox leen ko ñu taxaw di wax. Léeg-léeg ñu am jàkka joo xam ne da nga ñëw fekk fa préfet mu julli si. Léeg-léeg nga gis jàkka joo xam ne am na maire boo xam ne fa la jullee. Léeg-léeg nga gis ci pencum jullikaay moo xam ne am na ministre yoo xam ne fa lañ jullee. Ndax ñu nag ñoom a bokk réew mi, ñu bari ci ñoom doon ay jullit di julli ji. Léeg-léeg sax nga seen président de la république mu nekk ca sàppe sa ne ca julli ga. Xutba bi war a ñëw nag wax nag ci dundinu askan wi. Moo tax buñ ñëwee xutba boo xamante ne duñ dégg li imaam ji di wax, wala xutba boo xam ne dañ koy defuk ñaan, xamuñu dëgg-dëgg lan mooy xutba bi. Xutba bi dañoo jóge ci koor, nekkoon ci benn formation boo xam ne suñu ruu yi lañ doon yar, tarbiya ko, dañ doon tàggataat suñu jikko ak di ko defar. Waaye nag ni ci penc moo xamante ne ngir jikko yooyu mën a baax dafa am yu ñu jànkoonteel buñ génnee. Xutba ba kon war naa doon xutba bu dugg ci actualité, ba noppi dugg ci dugginu maandu woo xamante ne dinañ yëg ne kii jàngale na, waaye kii wax na ci li xew. Julli it googu solo soosu mu am moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa soppalu ñu génnee jigéen ñi, maanaam jigéen ñi dem ca julli ga. Nga xamante ne waxuñu góor ñi dong sax de, waaye ba ci jigéen ñi sax dañoo sopp, dañ koo sopp nag ñoom. Du sunna mu akkada ju leen war comme ni ware woon góor ñi, waaye jigéen ñi sopp nañ ko ci ñoom, sopp nañ ñu dem ca jullikaay ba. Ndax lan? Ngir fekke ji xutba ba rek, ngir fekke ji xutba ba rek. Nga xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam daan digle jigéen ñi dem ci jullikaay ba, ba ci jigéen ñi am ngànt sax, nga xam ne dañoo am dereeti mbaax wala ñu am dereeti wasin, dañ daan dem ci jullikaay ba ca pénc ma, buñ demee toog ca gannaaw waaye déglu xutba bi, nga xam ne duñ julli waaye dañuy déglu xutba bi. Kon bëgg nañ xutba bi am njariñ, bëgg nañ xutba bi am njariñ. Moo tax ñuy sensibiliser ne na ko ñëpp fekke si, na ko ñëpp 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 fekke si. Mu doon loo xam ne war nañ koo waajal, jox ko ku jot baat, koo xamante ne dana wax ci li xew ba noppi jox nit ñi ay solution yi lislaam ya nga xam ne buñ ca tegee seen tànk mu jariñ leen. Moo tax buñ ko mënut it dana jaadu ñi yor ay média médiatiser xutba yi, rawatina xutba yi nga xamante ne nii xutba yu jege askan wi la te wax ci tolluwaay yi, ndax loolu mooy njariñul xutba bi. Waxtu julli it mën nañoo wax ne yoor yoor lay doon rek, yoor yoor daanaka bu 9h30 jotee, bu jant bi yëkkati ko ba tolloo ko xeej wala ñaari xeej, noonu lañ ko daan natte ca jamono yi nga xam ne yoruñu ay montre. Léegi boo ko xoolee 9h dana jot jàpp 9h30, waxtu woowu la ñuy julli it. Waxtu wi nag dafa tàmbalee foofu waaye yemu fa, day dem ba bu jant bi di wëlbatiku ci digg asamaan si, maanaam bu tisbaar di jot, bu tisbaar di jot, buñ demee ba midi 30, diggante 9h30 mën ngaa wax ne ba midi 30, waxtu woowu yépp waxtu la woo xamante ne Mooy waxtu woo xam ne dagan nañu julli ci iid, ndax dafa am fu waxtu tàmbulee ak digg waxtu wi ak fu waxtu wayam. Place biñ koy jullee moom jullee iid, jullit yi dañ ko daan jullee ci pàkk yu yaatu yi, maanaam fi saxara. Bu fekkente ne jàppandi na ci lu àndut akub coona, ci lu àndut akub coona moom génn jàkka ji mooy li gën. Su fekkee jàppandi na, nga xam ne am nañu ab terrain bu yaatu, waaw, fu yaatu, génn dem ba ca àll ba, waaw, wala dem ba ca digg penc ma fu dut ca biir jumaa ja. Bu fekkee jàpp ne na te àndut akub coona. Coona bi mooy lu mel ne ab sedd bu metti wala ngelaw wala ab taw wala yu demee noonu. Bu loolu amut, jullee ko foofu moo gën, jullee ko foofu moo gën. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam da daan bàyyi jàkka ja ànd ak ngëneel yi mu wax yépp ci jullee ci jàkka, génn ànd ak nit ñi ila saxra fa yusalla bihim salaatul iid. Foofu la daan jullee ak ñoom li nga xam ne mooy jullee iid. Waaw, dem ba ca pénc ma wala ca ndànd foy foy ga wala ca àll ba, jullee ko fa, jullee fa li nga xam ne mooy julli iid. Noonu la ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam def daan defee. Loolu nekk sunna ci génn googu nga xam ne moom la ñuy génn jàkka ji jullee ci bitti ca bayaal yu yaatu ya. Bu fekkente ne jàppandi na, bu jàppandi wuti jullee ci biir jàkka ji, loolu mën naa nekk. Ndax bu dee ci Dakar fii ñu baree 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 bari ci biir jàkka yi la ñuy jullee. Boo demee ci yeneen dëkk yi nga xamante ne ñoo gën a yaatu te ami pénc ëpp espace, léeg-léeg ñu génn jullee ko ca espace yi ci bitti, wala ñu wutal ko ab jullikaayu it foo xamante ne foofu lañ koy jullee. Am na ñoo xam ne it fii dañuy génn jàkka yi dem ci terrain yi, dem ci terrain yi. Bu mel ne terrain Castor, xawma léegi déet laataa ñu koy defar ak yu baree bare yu mel noonu. Léeg-léeg nga dem gis ñoo xamante ne ña ngi ci terrain yi di julli. Damaa tudd boobu rek. Loolu ñu ngi ciy royee yonent bi alayhi salaatu wasalaam noonu yi mu ko daan defee. Su fekkee àndut akub coona, coona mooy naaj wa tàng jër ba nar a gaañ nit ñi, waaye jafe-jafe ya mooy mu doon jamonoy sedd lool ba ngelaw li nar a lor nit ñi, wala ab taw wala yu demee noonu. Bu boobaa moom dem ci jàkka ja lislaam bañu ko, waaye bu yooyu amul nag sunna la jullee ko ca ndànd foy foy ya. Loolu daa bokk ci place yi nga xamante ne fa lañ koy jullee. Moo tax Abu Saidin al-Xudri radiyallahu anhu nee na kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yaxruju yawma alfitri wal adha ila al musalli fa awalu shay'in yabda'u bis salaati. Nee na yonent bi alayhi salaatu wasalaam daf daan génn ci bisu korite ak bisu tabaski dem ca jullikaay ya, maanaam ca ndand foy foy ya. Al musalla mooy place ba nga xam ne fa la daan dem di fa jullee, te wax nañ ne ma nga woon ca gannaaw Madina, ca catu dëkk ba, nekk ca wetu bàq ya. Foofa la daan génn dem jullee ji fa li nga xamante ne mooy julli iid. Mbokk yi, julli iid kenn du ko noddal, kenn du ko noddal, kenn du ko liqaamal, kenn du ko noddal, kenn du ko liqaamal. Loolu boroom xam-xam yi dëppoo nañ ci ne kenn du ko noddal, kenn du ko liqaamal. Abdullah ibnu Abbas ak Jaabir ibnu Abdallah ñoo wax ne lam yakun yu'azzinu yawmal fitri wala yawmal adha, daanuñu nekk di noddal bisu korite muy julli ga wala bisu tabaski muy julli ga, yooyu daanuñu ko noddal, daanuñu ko noddal. Moo tax boroom xam-xam yeeg seeni wuute wuute wuñ ci loolu, waaye dëppoo sax moo ci am. Dañoo dëppoo ci ne kenn du ko noddal. Moo tax mu ne an Malik annahu sami'a xayru waxidin min al ulama yaqul lam yakun fi iid al fitri wala fi al adha nidaa wala iqaama. Waaw, nee na amut kenn ci boroom xam-xam yooyee ko jiitu woon ak yi ñëw ci gannaawam ku ca mas a wax ne julli iid dañ koy noddal wala dañ koy liqaamal ci diirub jamono yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ñu ne loolu sunna la, sunna soo xam ne la laxtilaaf fiha indana. Waaw, imaam Maalik daan wax ne loolu moom wuute amu ci ci ñun, ci ñun moom ñun ñëpp dëppoo nañ ci. Ñun ji nag boroom xam-xam yi ne mi ngi ci dëpp, mi ngi ci jublu woon ñun ñi dëkk Madina. Waaw, ñun ñi dëkk Madina fi yonent yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam dëkkoon, ñoom wuute wuñ ci masala moomu. Moo tax boo demee ci Sahihul Muslim, xadiisu Jaabir ba radiyallahu anhu nee na jullik iid kenn du ko noddal, kenn du ko liqaamal, wala shay, kenn du wax dara, maanaam dañuy ñëw rek julli. Kon Léeg-léeg xam heure bi ñuy julli te teel a dem ci jullikaay ba, sol lu set wala lu bees, di tudd Yàlla, di ko bàkk, di ko kañ. Bu doon tabaski la, dama naan la demal ba ñëw door a ndékki. Boo ko mënee bañ rendi xar mi nga def ko ca res wa. Bu dee korite nag moom, boo yewwoo rek li ngay njëkk a def na doon ndékki. Waaw, na doon nga mos dara luy wane ne wóoroo, lu wane ne wóoroo. Bul dem julli ji ba ñëw, waaye na nga teel a xewlu ngir wane ne wóoroo. Jullit it mbokk yi, ci yiw yi nga xam ne dafa ànd ak iid gi ci la bokk, ndax jullit yi danañ daje kon seenu feet. Xoolal julli ni mu amee solo. Bisu feet gi ñu ne feet gi lu ñu feetoo, ñu ne feet gi ñu feetoo na ci julli bokk, maanaam na julli bokk ci li ñu feetoo. Loolu lu rëy la, nga xam ne julli ga ay kàbbar lay am yu bari. Waaw, day am ay kàbbar yoo xamante ne mooy ànd ak ñaari rakka yi. Waaw, dafa mel ne ñaari rakka lay doon yoo xam ne aji julli ji day kàbbar, day kàbbar, moo xam imaam la wala maamum. Du caagi ne imaam bi doo ngay kàbbar, maamum bañ a kàbbar, waaye imaam bi day kàbbar ci rakka bu njëkk bi juróom-ñaari kàbbar, juróom-ñaari kàbbar moom la ciy kàbbar. Waaw, ginnaaw kàbbaru armal bi, bu noppee jàng ca kaw lay jàng, da koy biral. Julli gi julli yoor yoor la, waaye day biral njàng ma ca kaw. Bu noppee ci ñaareelu rakka bi mu kàbbar ci juróomi kàbbar, gannaaw kàbbar bu jóg taxaw bi mu kàbbar juróomi kàbbar. Defe naa sax lii lañu président doon léebal ca ba muy wax ci mandat yi, ne da koy léeb ci julli iid. Nee na julli iid rakka bu njëkk bi juróom-ñaari kàbbar la, mu jublu ci mooy juróom-ñaari at yu njëkk yi. Rakkam ñaareel bi mu ne juróomi kàbbar la, mu jublu ci juróomi at yu mujj yi wala yii ñu nekk rek, xawma moom mu jëm déet. Nee na nag bu ca imaam àggee te sëlmalut, dañ koy sàbbaal nag ne ko imaam subhanallah. Nekk misaal mu am solo, waaw, te dëppoo woon ak fi mu ko dugaloon, waaye misaal moo xam ne misaal mu feqe la, moo xam ne mënees na cee jànge. Nit ki koy dégg rek mën na caa xam ne kon julli iid noonu lañ koy defee, noonu lañ koy defee. Ñaar rakka lay doon. Rakka bu njëkk bi juróom-ñaari kàbbar lay am. Bu ko imaam kàbbaree ba noppi day jàng ca kaw alfatiha, bu noppee teg ca aw saar, waaye da koy biral. Daa di rukkoo, siggi ci rukkoo, sujjoot, siggi ci sujjoot, sujjootaat, siggi ci sujjoot, jóg taxaw. Bu jógee taxaw wax allahu akbar, daal di kàbbaraat juróomi kàbbar. Kàbbar mooy allahu akbar, allahu akbar, loolu mooy kàbbar. Baat bi may wax allahu akbar, loolu la ñuy wax kàbbar ci wolof, di ko wax takbiir ci arab. Takbiraat nag mooy kàbbar ya mu doon yu bari. Waaw, mooy màggal borom bi subxanahu wa taala ak kañ ko, ak kañ ko. Li ma wax nii ne imaam julli iid day kàbbar juróom-ñaari kàbbar ci ràkk bu njëkk bi gannaaw kàbbaru armal, juróomi kàbbar ci rakkam ñaareel ginnaaw kàbbaru jug taxawaay bi. Loolu mooy li mazhabu imaam Shafii wax ak mbooloo ci fuqaha yi. Boo ñëwee ci ngir mi nga xam ne almalikiya, muy mazhabu imaam Malik ak ña ca nekk ak xanaabala, dañuy wax ne anna takbira fi rak'atil ula yakunu sab'a takbirat bi takbiratil i'ram. Ñoom ñu ne rakk bu njëkk bi juróom-ñaari kàbbar lay am yoo xamante ne kàbbaru armal bi da caa bokk, maanaam kàbbaru armal bi dañ ko cay wàññiwaale. Loolu mooy li ngay amee ci jàkka yi ngay dem. Waaw, loolu jàpp ko, kàbbaru armal bi da caa bokk. Allahu akbar muy kàbbar bu njëkk bi benn. Imaam bu ko defee pare dana allahu akbar, allahu akbar ba muy juróom-ñaari yoon, ba muy juróom-ñaari yoon. Rakkam ñaareel bi itam day nekk juróomi kàbbar ginnaaw kàbbaru jógaale bi, kàbbaru jóg taxaw bi. Kon wuute giñ am ñoom mooy rek kàbbaru armal bi ak kàbbar bi nga xam ne moom la imaam di jóge taxaw. Waaye yow loolu yitteelu la. Ala kulli xaal, foo ci man di jullee ci jàkka ja, bu imaam dee kàbbar, kàbbaral ànd ak moom, kàbbaral ànd ak moom. Kàbbar bu njëkk bi di kàbbaru armal, boo yëkkatee say loxo, yeneen ci des boo yëkkatiwut say loxo amut solo, ndax mën ngaa dend ak nit kooku bañ a yëkkati ay loxoom. Waaw, mën ngaa dend ak nit kooku bañ a yëkkati ay loxoom. Kàbbar yooyu fuqaha yi dañoo wax ne ana takbir fi rak'atil iid sunna. Rak kàbbar yooyu ci jullig iid nee nañ sunna la. Fa man tarakahu amdan saxat salaatahu wa kaana taarikan li sunna. Ku ko bàyyi te tey ko, Teewut ak julleem wér na, waaye bàyyi na li nga xamante ne mooy sunna. Wa man tarakahu sahwan walam yatadakkarhu illa ba'da shuru fi l qiraa fala yacuudu ilayhi wala yasjudu lissahwi. Koo xam ne da koo bàyyi te fekk njuumtee tax fàttalikuwu ko ba dem di rukkoo ji, du dellu si waat di ko kàbbar, du ko sujjootalit sujjootum njuumte. Kon kàbbar yaa ngi noonu. Bu ñu Yàlla mayee ñu dund ba suba, gannaaw Yàlla mën naa dogal am ñu julli tey waaye am ñu julli suba ak jàmm, danaa wéyal tomb waxtaan woowu te mooy li jëm ci julli géeg ni nga xamante ne noonu lañ koy defee. Yàlla ñu Yàlla may ñu dund ba suba ak jàmm te weesu ko. Ñu jaajëfal leen bu baax, jaajëfal imaam Alxaaji Oustaz Alioune Sall, moom la ñu bàyyee toogu bi mu ànd ak ñun ci waxtaanu fajar yi, ñu ànd ñun ñëpp déglu ko. Allahuma salli ala sayidina Muhammadin wa ala ali kama la nihaaya li kamalika wa adada kamali. Seen mbokk Mbàkke Sylla ngeen àndaloon ci seen jotaay bii di Almisbaax. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.